Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alkalaami kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Moo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu si kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla subhanahu wa taala li mu wax. Waaye yoon yi gën a jub si yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko ci mbooleem diine, moo xam ci pas-pas yi la, wala ci jaamu Yàlla yi la, wala ci lu mu mënti doon ci diine. La mu tànnoon rek kay njub. Lépp lu wuuteeg loola ci diine te ñu koy tuddee diine, loolu la ñuy tuddee lu ñu sos ginnaawam, te ak réer la, te sawara la yóbbu boroomam bu sa jógul tuub ko, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe. Ñu di ko ñaanal Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem ak muccam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak njubam ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci nafar lenn lu aju ci ak dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tànnoon ci tënk bi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala tënk na ko, jiital ko ci téereem bu mag bi di Tahdib al asmaai wal lugaat, ñu duppee ko Tahdibu siirati nabawiya, maanaam ab tënk ci dundu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu tolloon ci téere bi xaaj bi ci mujj, xaaj bi nga xam ne da ko jagleel ay jagleem moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudde alxasaais, di bunt bu mag boo xam ne jullit bu nekk war na koo xam. Te waxoon nañ maanaam njëriñ ak faida bi muy jural jullit bi bu ko xamee, bokk na ci rek ci ak tënk xam dayo Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam, ba Borom bi tabaraka wa taala di ko jagleel ay mbir walis mboolem jullit ñi. Waaye kadalika bokk na ci liñ ci jëriñoo xam loo xam ne mënees na ko see roy ak loo xam ne deesu ko ci roy moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo xamee ne lii moom moo ko jagoo, bu boobaa dangay xam ne lii kon kenn du ko ci roy moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag boroom téere bi da ko xaajoon ci ñeenti xaaj. Benn ba mu tuddee ko yi nga xam ne dafa araamoon ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te araamul ci mboolem xeet wi. Ñaareel ba di ay wareef yoo xam ne moom la waroon, donte ne warul mboolem xeet wi. Ñetteel ba mu tudde woon ko almubaaxaat, yi nga xam ne Yàlla da ko daganal, Yàlla da ko daganal ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te daganul ci mboolem xeet mi, mboolem xeetam. Loolu it da ko xaajoon, xaaj bi di ñetteel bi da ko xaajoon ñaar, bu bi aju ci loo xam ne du néegu sëy, ñaareeli xaaj bi li aju ci sëy. Ñu tolloon ci ñaareelu xaaj boobee bu mu tuddee an-naw thani. Ñëwoon nañ lam sa jiital ci daganal gi Borom bi tabaraka wa taala daganal ci moom mu jël lu ëpp ñeenti soxna moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu gis ne loola bokkoon na ci ay jagleem. Foofa lañ taxawoon, leeraloon nañ ko ak la saaju. Mu teg ci moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ne wa minhu, maanaam bokk na ci bunt bi mbir yi nga xam ne dafa dagan ci moom te daganul ci xeet wi, moom la jub ci wa minhu in'iqaadu nikaaxihi bi lafdi alhiba ala al asax. In'iqaadu nikaaxihi bi lafdi alhiba ala al asax, ci li gën a wér.
di si junju ak wuute. Waaye li gën a wér mooy ne lii moom ci li mu tànn moom alxaafid an-Nawawi, ne bokk na ci ay jagle moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy ab sëy? Ab sëy mën naa fasu ci lu aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baatu ndaw si ne ko may naa la sama bopp, lañ tuddee lafzul hiba. Ndaw si ñëw ne ko may naa la sama bopp. Bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangoo, sëy booba day daal di fasu, mu daal di dagan ci moom, wuuteeg mboolem jullit ñi. Ab sëy du fasoo noonu ci mboolem jullit ñi. Loola la see tegtal, Borom bi tabaraka wa taala wax na ni: Imraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabiy in araada annabiyu an yastankixaha xaalisatan laka min duni almuminin. Loola dalil la si wax ji mu wax ne xaalisatan laka min duni almuminin. Ci bi Yàlla subhanahu wa taala di ko limal li mu daganal ci moom, mu ne ko wamraatan mumina, jigéenu jullit, jigéenu jullit bu gëm Yàlla bu ñëwee ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, in wahabat nafsaha linnabi, bu ñëwee may boppam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndéem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko, in arada annabiyu an yastankixaha, bu nangoo loola dagan na, bu boobaa day daal di nekk soxnaam. Waaye nag Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji ne xaalisatan laka, loola yow rekk la, maanaam yow yaa ko jagoo, min dunil muminin, walis mboolem jullit ñi, maanaam loolu moom sag jagle la, sag jagle la. Kon lii dalil la ci ne daganul ci kenn ci jullit ñi jigéen ñëw naan ko may naa la sama bopp, sëy ba daal di fasu. Mu ne d'accord naa, sëy ba daal di fasu. May naa la sama bopp, mu ne d'accord naa, sëy ba daal di fasu. Loolu daganul ci kenn. Ab sëy du fasoo noona ci lislaam, ci mboolem jullit ñi. Wala Yenente bi rek la ko Borom bi tabaraka wa taala daganaloon ci moom. Waaye ànd ak ne Yàlla subhanahu wa taala daganal na ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loola mës naa am? Ndax jigéen mës naa ñëw may boppam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi daal di nangu fay, mu daal di nekk soxnaam? Borom xam dañuy wax ne ànd ak ne lu daganoon na ci moom, mais mësuta am, mësuta am. Donte ne am na jigéen yu ko defoon, comme xadis ba ñëw ci as-saxiix, ndaw soosu ñuy tuddee alwaahiba, ay alwaahiba nafsaha. Bi ñëwee fekk Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu ne ko man day may naa la sama bopp. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xool ko ba ci yàgg mu sajj ay xefam ci kersa gi nekkoon ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko dara. Bi mu noppee waxu ko dara, am kenn ci saxaaba yi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee amoo ci moom aajo kay may ma ko, in lam yakun laka biha xaaja. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo yor ci can, loo yor? Mu ne ko man de yoruma dara. Mu ne ko iltamis walaw xaataman min xadid, demal wëri loo ko jox, même bu dee sax jaaro weñ la. Mu ne ko gis nga man lu dul sër bi ma woddoo yoruma ko. Yorul woon sax rida, maanaam li ñu tuddee isaar ak rida. Isaar xam nga ñoom dañ daan woddu, isaar mooy lañu daan woddoo takk ko, rida nag mooy la ñuy taraxlaay takk ko seen kaw. Moom isaar rek la yoroon, maanaam sër kese la woddoo woon moom waa jooju. Mu ne ko xanaa sama sër bi ma xaaj ko jox ko xaaj bi. Mu ne ko sër bi boo ko xaajee yow dootu la jot te moom it du ko jëriñ dara, dootu la jot te moom it loolu du ko jëriñ dara. Ci jeexantal ba daal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam May ko ndaw si ci la mu mokkaloon ci alquran, la mu mokkaloon. Laaj na ko: ma maaka min alquran? Mu ne: axfadu surata kada wa kada wa kada, mokkal naa saaru sàngam ak saaru sàngam ak saaru sàngam. Mu ne ko can li mooy nga jàngal ko loola, can li mooy nga jàngal ko saar yooyu nga mokkal ci alquran. Ci la boo xam jëlee it ne can moom farata la, mënta ñàkk. Can farata la, mënta ñàkk. Kon ci qissa boobu dañuy gis ne ndaw si ñëw na may boppam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ko, donte ne waxu ko dara. Mu ci jeexantal gi mu may ko keneen ci saxaaba yi, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa mboolem jullit ñi, mën naa maye jigéen nekk kilifaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si ak can, bu ko defee say booba daal di fasu. Kon daal lim si jublu fii mooy nit ki daal ñëw, maanaam ndaw si may boppam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lool si ak jagleem la bokkoon ci li gën a wér. Mu teg ci mu ne lu jiitu loola, mu ne wa ida, wala après lool dina ñëwaat si lam si jiital, wa ida inaqada nikaaxuhu bi lafdi alhiba laa yajibu mahrun bil aqdi wala bidduxul bi xilaafi gayrihi. Mu ne bu fekkee ne sëy bi daal dina fasu ci may gi mu ko may boppam mu nangu, can du fa war. Ci yenente bi sallam lay wax ba léegi, bu boobaa can warul. Wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko ba li ñuy tuddee adduxul, mooy ñu jébbal ko ko, loola can waru ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi xilaafi gayrihi, wuuteeg keneen ku dul moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii dafay teg ne ak jagleem la, kadalika même masalatu can. Lu jiitu loolu mu ne wal asax inxisaaru talaaqihi fi thalath wa qiila laa yanxasir. Lii di beneen masala, lii di beneen masala ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa mel ni mboolem jullit ñi ci limu pase yi am déet. Maanaam xam nañ ne mboolem jullit ñi boo fasee jigéen ñetti fase amatoo droit jël ko illa ba'da zawj. Altalaaqu marratan fa imsaakun bi ma'ruf aw tasrixun bi ixsaan. Aay ba continue ba ne fa in tallaqa fala taxillu lahu min ba'd xatta tankixa zawjan gayra. Yàlla subhanahu wa taala ne fase ñaar, maanaam boo xësee ba fase ñaari yoon ba jëlaat ndaw si, boo fasee ñaari yoon ba jëlaat ko, imma nga téye ko ci njëkk mbaa nga wàcc ko, waaye boo ko wàccee dootul daganati ci yow, mu ñetteelu fase bi. Boo fasee troisième fois dootul daganati ci yow xatta tankixa zawjan gayra, ba keroog iddaam di jeex, ndaw soosa mu sëy beneen sëy ba tas foofa, mu doog a daganaat ci yow. Loola su mboolem jullit ñi la. Waaye ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu pase yooya ni mu mel ci mboolem jullit ñi la mel ci moom, ba bu wàccee soxna ñetti yoon dootul daganati ci moom? Ñenn ñi ci boroom xam-xam yi ne waaw, moom ak jullit ñoo ci yem. Ñenn ñi ne wa qiila la yanxasir, ndax xam ngeen ne comme niñ ko rombee woon, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ay soxnaam ndey lañ ci mboolem ñi gëm Yàlla, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, wa azwajuhu ummahatuhum, ay soxnaam sunuy ndey lañ. Ba tax na ñi mu bàyyi ginnaaw du dagan ci kenn ci jullit ñi ñu leen di jël. Ñi mu bàyyi ginnaaw du dagan ci kenn ci jullit ñi leen di jël. Kon comme loola am na, kenn du wax ne moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu waccee soxna, soxna soosa dafay def baada zawju mu doog a daganaat ci moom. Moom bokkul ci loola, ndax ay soxnaam ndeyu jullit ñi lañ. Moo tax yenn borom xam jëm ci ne li mu pase yooya Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ak jagleem la. Wa minhu, mu ne bokk na ci ay jagleem ba léegi, inciqaadu nikaaxihi bila waliy, inciqaadu nikaaxihi bila waliyin wala shuhud. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay jagleem ab sëy bu ko ñeel di fasu ci loo xam ne kilifa du fa am, ay seede duñ fa am. Waxoon nañ sànq ne moom mooy kilifa mboolem jullit ñi. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim, ci laay ñu waxoon sànq, wa azwaaju ummahatuhum, li jiitu ci laay ji. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa mboolem ñi gëm Yàlla, mooy seen kilifa. Ba tax na daan na jël soxna, kilifa du fa teew, jarul ay seede. Moom soxlawul kilifa mbaa muy ami seede, lool ci ay jagleem la bokkoon. Moo taxoon Borom bi tabaraka wa taala ba mu koy may Zeynab bint Jahsh, ngeen ne Borom bi tabaraka wa taala moo fas sëy booba min fawqi sab'i samawat, comme ni xadis bi ñëwee ci as-saxiix. Muy moom Zeynab si boppam nam ko daan waxe, daan ko puukarewoo ci biir soxna yi, naan leen yéen ñépp seen kilifa yee leen maye, man nag Borom bi tabaraka wa taala moo fas samab sëy min fawqi sab'i samawat. Laay ja wax falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Borom bi tabaraka wa taala moo ko may Zeynab gannaaw ba mu nekkee soxna ci Zayd, Zayd ibni Thabit. Zayd moomee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doomoo woon. Borom bi tabaraka wa taala tere leen ñu koy woowee doomu Muhammad, ndax du doomu geñoom, waaye da ko doomoo woon. Loola nag diisoon ci moom, maanaam naka lay jëlee soxna soo xam ne kii ñu naan doomam la moo ko jëloon, te du doomam, du doomu geñoom. Borom bi tabaraka wa taala ngir dindi loola fas sëy ba. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu taala anha daan wax naan Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon am na lenn lu muy nëbb ci alquran, lii dina ci bokk, ndax lii ni mu diisee woon ci moom, waaye munu si dara, munu si dara. Comme ni ñuy sos Ahzab. Ci gàttal kon mu jël soxna ci loo xam ne seede amu fa, kilifa teewu fa, loola ci ay jagleem la bokkoon. Nam ko defe woon it Safiya gannaaw xare ba, ba mu ko jëlee Safiya, saxaaba yi commencé naan bu fekkee ne muur na ko de, ñu xam ne kon soxnaam la. Ndax lan? Xam nañ ne moom jarul muy wuti seede, jarul muy naan woo kilifa naan nañ ma may diw. Moom si boppam, moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam buy jël soxna si soxna yi, loolu soxlawu ko, waaye mandarga yi lañ koy xamee. Bu fekkee ne rek muur na ko comme na mu daan muure ay soxnaam, ñu xam ne soxnaam la, Safiya bintu Xuyay. Mu ne fii wa fii xaalil ihram, bokk na si ak jagleem, nee na alxaafid an-Nawawi, dagan na si moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam muy takk soxna fekk dafa armal, fekk ci armal la nekk, war a aj wala umra. Xam ngeen ne du dagan ci ki armal muy takk ab sëy wala ñu koy takkal ab sëy, comme ni ko xadis ba waxee: laa yankixu almuhrim wala yunkax wala yaxtib. Dafa bokk ci maxduraat al ihram yi ñu tere ci ki xës ba armal. Ki armal mooy ki yéene dugg ci umra wala aj daldi armal, dugg ci aj wala umra, kooka du takk ab sëy, duñ ko takkalub sëy, du sax labat. Waaye ndax lii moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk am déet? Mu wax fii moom li mu tànn, moom alxaafid an-Nawawi rahimahullah, ne daganoon na ci moom muy takk fekk ne dafa armal ala saxiixi, nee na ci li gën a wér. Waaye nag loola wérul, ndax ñiy wax lii Ñu nga sukkandiku ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam tazawwaja Maymuna wa huwa muhrim. Xadis baa ngi ci Muslim ak ci Buxaari. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy jël sunu yaay jii di Maymuna, bi mu koy jël soxna, daf koo fekk ci armal, daf koo fekk ci ak armal, wa huwa muhrim. Waaye xadis booba lii Ibnu Abbas nettali, kuñ naan Abu Rafi lu wuuteeg loola la wax. Kadalika soxna si si jëmmi boppam di sunu yaay jii di Maymuna, lu wuuteeg li Ibn Abbas wax la wax. Ndax Abu Rafi nee na man maa doon dox diggante bi, moo doon as-safir wala ar-rasul baynahuma, man maa dox diggante, maa doon dox, man lañ doon yónni, man maa doon dox diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxna si di Maymuna. Waaye wa huwa xalaal, da koo fekk armalul. Kadalika sunu yaay Maymuna radiyallahu taala anha mu ne tazawwajani nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu xalaal, fekk armaluñu, ñun ñaar kenn armalu si. Waaw, ndax soxna si nga xam ne mooy ndey mbilli ji ak kii nga xam ne moo doon dox si diggante ba, seen wax moo gën a yey wala Ibnu Abbas mi nga xam ne moom boroom xam-xam ku si mel ne al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullahu taala, comme ni ko waxee si Zaadul Maad, wax si wax ju am solo, daal di ne Ibnu Abbas fii daf see juum, ne Ibnu Abbas jamono jooju 10 at la am, ay 10 at la am. Kii nag nga xam ne moo doon dox diggante bi di magum jëmm di Abu Rafi, soxna si si jëmmi boppam, ñoom ñaar ñëpp nee nañ fekk Yonent bi armalul. Kon seen wax moo gën a yey ci jël ko, te loolu mooy li wér. Xadis bi nga xam ne ñëw na ci as-saxiixayni, kon di xadis Ibn Abbas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jël Maymuna da leen a fekk ci ak armal, loola ak wahmu la, maanaam ak njuumte la. Kon li wér mooy lii du ak jagleem, amul lenn luy wane dalil bi wane ne moom Yonent bi sallam dafa jagoo ne dagan na si moom muy jël soxna fekk dafa armal. Loola ci li wér du ak jagleem. Mu teg ci mu ne wa ida ragiba fi nikaaxi imraatin xaliyatin lazimaha al ijaaba ala saxiix. Lii it li wér mooy ne du ak jagle, bal sax wérul. Lan la wax fii? Mooy ne ba léegi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xememee jël kenn ci soxna yi, jigéen joo xam ne nee na xaliya la, mara xaliya mooy ko amul boroom kër, ko xam ne amul boroom kër, ku ñu mën a takk la, kooku mooy xaliya. Kooko dafay war ci moom mu nangu. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu labatee jigéen xemem ko ngir soxna, dafay war ci ndaw soosu mu nangu. Nee na ci li gën a wér, waaye li gën a wér mooy ne loola du noona, ndax am na ay xew-xew yu xew ci jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bari yuy weddi loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam labat jigéen, jigéen ja gàntal, te ba mu gàntalee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne loolu daganul ci yow, farata la ci yow nga nangu, déedéet. Comme sunu yaay ji di Ummu Salama, Ummu Salama radiyallahu taala anha, bi ñu rayee boroom këram keroog Uhud, mu jàpp ne moom xëñ na du am keneen ku mel ni Abu Salama, waaye rek mu wax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ki nga xam ne am na musiba wax allahumma axlifni xayran minha, lu dul ne borom bi tabaraka wa taala dina ko wuutalal lu gën.
Mu ne: ah, xanaa ma wax loolu rek, waaye ku gën Abu Salama moom yaakaaruma ko. Mu daal di wax ñaan jooj, ñaan boobu, maanaam yow Yàlla subhanahu wa taala, allahumma ajurni fi musibati waxlufni xayran minha. Yàlla, Yàlla nga ma wuutalal ci musiba bi dal sama kaw lu ko gën. Ñu teg si ab diir, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy labat, moom Ummu Salama. Bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam labatee, lu jiit lool sax Abubakar ak Umar yépp labat nañ ko, mu lànk. Bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu gàntal ci ne dafa jaboot, musbiya. Kadalika ku fiir la, dafay ragal bu duggee ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fiiraange gi mu yëgoon ci boppam daal di koy man ba mu def naka sudul noona. Loolu lépp mu jàmbat ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Omar demoon na ba ne ko: anti taruddiina rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam? Yow la Yenente bi sallam di labat nga koy kii. Xam ngeen na Omar ak na mu te moom radd nañ ko, maanaam moom ñëw na ñu kii ko, mais bañ koy moom waxul dara. Waaye Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la radd, loolu moo rëy ci moom. Xoolal saxaaba yi fi ñu tolloon, moom radd gañ ko radd, moom Omar radiyallahu taala anhu, xëy na bu ko kiyee toll ko fi radd Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu teewul boppam. Bi ndaw si radde Yenente bi sallam, dafa dem si moom ne ko: anti taruddiina rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye liñ jublu ci lii, bu fekkoon daganul, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan ndaw si du dagan si yow nga may gàntal. Waaye waxu ko loolu. Lan la ko wax? Dane ko: amma njaboot gi nga wax, Yàlla subhanahu wa taala dina leen yor. Amma fiiraange gi ngay jàmbat, dinaa ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dindi ko ci yow. Ci mujjantel ga daal, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko, moom Ummu Salama radiyallahu taala anha. Kon loolu dalil la ci ne li borom téere bi wax fii ne du dagan ci jigéen joo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xemem labat ko muy bañ. Mu teg ci mu ne: wa yaxrumu ala gayrihi xitbatuha. Loolu it du ak jagle, du Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, maanaam dafay araam ci kudul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy labat ndaw soosee nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam labat na ko. Ba loolu ci umumul muslimin, du dagan ci benn jullit, du dagan ci benn jullit sa mbokkum jullit di labat jigéen nga say dugg, maanaam daanelagul, radduñu ko, labat ga jeexagul, yow nga koy suufu comme niñ koy waxee, wala nga say dugg, du dagan. Wala yaxtub ala xitbati axi, la yabi baadukum ala bayci baad, wala yaxtub ala xitbati axi. Bu kenn si yéen di jaay si njaayum moroomam, maanaam sa mbokkum jullit di jaay di waxaale pareegul, nga ñëw naan ko kooku kaay ma jaay la, yow li mën naa la ko jaay si prix bu gën a yomb wala yu mel noonu, daganul. Bàyyi leen ba ñu daaneel, moo xam da koy jaay wala mu bañ a jubóog moom, boo koy jaay yow bu si dugg. Kadalik ci xitba, lii mboolem jullit ñi la, du lu Yenente bi solam jagoo rek, waxuma laa nag Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax li xissa bi ñu waxoon sànq, ñi ndaw si nga xam ne Abubakar njëkk na koo labat, Omar kadalika, gannaaw bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jëlee, ñëw na ci ay riwaayaat, Abubakar ne bu yëgoon ne rek Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom xemem na ko, du fa teg tànk. Loolu dafay wane la shakka ne aqu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ci loolu. Bu fekkee ci umumul muslimin du dagan mukk ngay labat ci sa labatuk moroom, waxuma laa nag Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci ak tënk mu teg ci wa fi wujubi alqasmi bayna azwajihi wa imaihi, ci beneen lafd duna imaihi.
Mu ne wajhaan, yani fi wujubi dalika wajhaan. Qaala Istaxri: la yajib, fa yakunu min alxasaais. Kadalik li ñuy tuddee séddale ab ay ci diggante soxna yi, séddale ab ay ci diggante soxna yi, bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala dalaa dénk lu ëpp kenn ci soxna yi, ñaar, ñett ba ñeent, maanaam maandu gi war seen diggante, kadalika séddale ab ay seen diggante, loola ci umumul muslimin, maanaam ci mboolem jullit ñi, loolu wareef la, wareef la. Maanaam ay bi nag, waxuñu nag lu aju ci xol bi. Walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum fala tamilu kulla almayl, loolu la Yàlla tere, fala tamilu kulla almayli fa tadaruha kalmuallaqa. Xol bi moom mën naa jeng, waaye bu mu feeñ ci séddale bi, bu mu feeñ ci ay. Ndax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it da ko waroon, maanaam muy ay ayloo comme duñ koy waxee, ak di maandu seen diggante ci séddale ab ay. Mu ne ci madhab al imam Shafii ñaari wax ñëw na ci. Nee nañ laa yajib, waru ko. Bu ko def, bu fekkee ne waru ko, kon dafay bokk ci alxasaais. Nee na moo ko na ci la mu jagoo woon, séddale ab ay waru ko. Waaye nag ànd ak ne waru ko, ku xëroon la, ku xëroon la ci di yemale seen diggante, même ci ay, ku xëroon la ci di yemale seen diggante. Ba ci mujjanteelu dundam, soxna yi seen jëmmi bopp ñoom ñoo seetlu ne mbir mi diis na ci moom, ñoom ñëpp ñu daal di tanazul ne na yem ci néegu Aïcha radiyallahu, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ñu koy seet si foofu. Mu ne wa qaala axaruna yajib, am na ñeneen ñu ne dafa waroon ci moom comme ni mu waree ci mbooleem jullit ni. Bu boobaa mu ne fa laysa minha, bu boobaa kon du bokk ci alxasaais. Mu teg ci gannaaw loola mu ne wa bana al asxaabu akthar hadihi almasail wa nadairaha ala aslin indahum, wa anna nikaxahu sallallahu alayhi wa sallam hal huwa kan nikaaxi fi xaqina am kat tasarri. Mu ne lii di ngirug al imaamu Shafii, masala yii nii dañ koo lal rek ci kaw ndax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu aju ci wàllu néegu sëyam dafa mel ni ñun wala comme tasarri la mel ni ci ñun. Waxoon nañ la lan mooy farq diggante an nikaax ak at tasarri ci mboolem jullit ñi. An nikaax mooy ne daganul nga am lu ëpp ñeenti soxna. Kadalika dafa war ci mboolem jullit ñi nga maandu seen diggante ci ab ay. Waaye tasarri mooy nga am ay jaam, ay jibeer, di sëy ak ñoom, loolu tasarri lay tudd. Bu boobaa du dagan, maanaam du war ci yow, du war ci yow maandu ci diggante jaam yooyu wala di leen jox ay ay. Ñu ne nag ndax moom Yenente bi soo sallam ñun tasarri ni mu mel si ñun noonu la ay soxnaam mel ci moom? Déedéet, du loola. Li am mooy ne du attey tasarri, waaye am na donte ne ay soxna lañ, ay soxna lañ, am na ay mbir yoo xam ne ay jagleem la. Lu ci amul dalil lu ne, lu ci amul dalil bu wér, dafay mel ni mboolem jullit ñi. Waaye yi nga xam ne dalil moo ñëw di ko seppi, comme yenn yi ñu lim fii te mu wér, loola day nekk ak jagle. Ci ak tënk mu ne wa a'taqa Safiyata wa tazawwajaha wa ja'ala itqaha sadaqaha, fa qila a'taqaha wa sharata an yankixaha fa lazimaha alwafa bi xilaafi gayrihi, wa qila ja'ala nafsa al-itqi sadaqan wa sahha dhalika bi xilaafi gayrihi, wa qila a'taqaha bila iwad wa tazawwajaha bila mahrin la fi lxaal wala fi ma ba'd, wa hada asax. Mu teg ci beneen masala, ndax lii dafa bokk ci ak jagleem am déet, te mooy goreel ab jaam jibeer boo xam ne yaa ko moomoon, nga goreel ko, gore googu nga ko goreel nga ne mooy ak canam ci nga jël ko soxna. Maanaam nga goreel ko ba noppi jël ko soxna, bi nga ko jëlee soxna doo ko jox can, waaye goreel gi nga ko goreel nga def ak can.
Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ak Safiya, ñu leen wax sànq. Safiya gannaaw guerre bi, maanaam waxoon nañ leen ci guerre dagan na jàpp ay jaam. Bi mu nekkee jaam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo goreel. Goreel googu mu ko goreel def ko moo di canam, mu jël ko soxna, comme ni mu ñëwee ci as-saxiix, ataqaha wa jaala irqaha sadaqaha. Waaye ndax loolu ak jagleen la moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu bari ci boroom xam-xam yi dañ ne du ak jagleem, dagan na ci keneen ku dul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga am jibeer, waaye bëggoo tasarri ak moom, li ñu wax sànq, te mooy ngay sëy ak moom ci lu dul mu nekk sa soxna, waaye sa jaam bu jigéen la, te booba yeneen atte moo ci aju, li ñu tuddee day nekk Ummu walad bu ngeen amee doom ak yu mel noonu. Waaye danga koo bëgg a def soxna, nga goreel ko, daal di koy takk soxna. Bu fekkee ne dangaa bëgg a jël goreel gi nga ko goreel def ko ak can, borom mi ne dagan na. Boo ko joxee leneen it mu di can lu bokk la goreel gi nga ko goreel it, bu mu ci mënti nekk dagan na ci, nee nañ mboolem jullit ñi. Bu ko defee loola du nekk ak jagle ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa dakara al asxaabu fi hada an-naw ashyaa kathira, ashyaa kathiratun jidda xadaftuha. Mu ne lii di madhabu Shafii rahimahullahu taala, ci ngiru al imaamu Shafii, ci xaaj bii nii tudd nañ ci ay mbir yu baree baree bare, waaye ak tënk doot ne moom guddal na, waaye lii dafa jàpp ne ak tënk la, mu xadaf ko, maanaam mu far ko, indiwu ko fii. Waaye lii daf see bëggoon a lim rek lenn ci lu aju ci buntu sëy, mbir yi nga xam ne daganoon na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye daganul ci mboolem jullit ñi. Bu ko defee xaaj bu mujj bi moo des ci buntu bi, ay xasaais. Wax naa la borom téere bi da ko séddalee ñeent: mbir yi nga xam ne dafa araamoon ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te araamul ci mboolem jullit ñi, mbir yi nga xam ne dafa waroon ci moom waaye warul ci mboolem jullit ñi, ak mbir yi nga xam ne ak woyafal la, ak yaatal, ak mubaaxaat, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko te defalu ko mboolem jullit ñi, mooy ñetteel bi. Ñeenteel bee ci des, insha allahu taala, ci jotaay bii di ñëw ñu tàmbale ko. Xaw na see guddal moom alxaafid an-Nawawi, waaye moom mujj ci téere bi, muy maxtassa bihi sallallahu alayhi wa sallam min alfadaili wal ikram, mbir yi nga xam ne jagoo na ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ngëneel yu ko Yàlla subhanahu wa taala defal, ak i teraanga yoo xam ne moom rekk la ko Yàlla subhanahu wa taala defal, defalu ko keneen. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.